Police bu Sénégal dafa xëy quadriller Nigérien yi nga xam ni dañu nekk ci wetu Masalikul Jinaan, nga xam ni ay SDF lañ, defuñu dara lu dul fanaan ci mbedd mi, xëy tàllal loxo di yalwaan, ak bépp risque nag bu leen mën di dogale. Ay xale yi tuuti, ay mag, ay màgget, ay jigéen, ay jigéen wérul. Du luy xajamal sax diggante bi, mais nit ki fu mu mën di basé daf fa war a nekk nekkin wu sell woo xam ni waruta am benn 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 problème. Lii daal mooy li am tey. Sénégal jël décision boo xam ne nag liñ ko doon jël sax nag bariwul, lépp dañ ko doon muñ di ko accepter, mais rapatriement lu mënta ñàkk la, surtout bu fekkee ña fa nekk dañ faa nekk nekkin boo xam ni légalul, boole ci am ay risques yu xaw a doy waar. Donc ñëpp dañuy leen di yóbbuwaat ne Niger, ñu daal di ñibbi.